Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu seen mbokk yi internet yi nga xam ne muy Sénégal TV, Sénégal7.com. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan, di leen ñaanal jàmm, di wax rek ñoo ngi leen di massawu yéen ñëpp, ndax lii nga xam ne ñàkk gi la, xëy na yaakaar ngeen ci ñun, waaye ñàkk gi Sénégal la, ñàkk gi umma islamique la, ñàkk gi c'est partout, ndax bibliothèque moom ku koy wax ku ne yegg na foo xam ne sax ñun foogewuñ ko. Li ñu dégg maanaam du lu ñu bett, ndax buñ la yaree ci diine, yar la ci lislaam, yar la ci ne kullu nafsin zaiqatul mawt, nga xam ne moom ci boppam day préparer boppam, ndax li ko daloon ba mu jóge fi dal na ko lu bëri, waaye moom ci boppam day waxal boppam ne dafa jotagul. Loolu moom mooy borom xam-xam, ñoom la ñuy gis duñ ko gis, waaye bettuñu ndax dee du jaas, ndax boo xoolee sa entourage am na ñoo xam ne gisoon nga leen ren, déwén doo leen gis, am na ñoo xam ne gisoon nga leen daaw, ren gisoo leen. Donc loo xam ne la toujours dañ koy prévoir, dañoo xamul kay kañ la, ndax benn mag daan na wax naan nit ki buy def ay projet sax Yàlla day muuñ ree, ndax kenn xamul. Moo tax bettuñu, métti na nag, ndax li tax mu métti moom mooy lu bees rek, te muy ko loo xam ne c'est éternel, ka nga daan gis nekk ak moom, loolu dafay métti. Foofu rek laay wax métti, waaye dañuy nangu li nga xam ne moom la Yàlla dogal, moo tax duñ ci caalit, ndax lu ñu mën a defit du soppi ci dara, te moom li mu ñu jàngal rek lañ ciy wax ci loolu. Moom moo ñu jàngal muñ googu, moom moo ñu jàngal nangu ndogalu Yàlla, moom moo ñu jàngal ak dëgër, moom moo ñu jàngal dellu ci Yàlla, ndax boo moom waxam ne waxana moom moo ne boo ne wéet naa, mu ne nga wéttalikoo Yàlla. Léegi dañuy jël rek suñu bopp def li mu ñu daan wax, moom mooy ñu wéttalikoo Yàlla. Waaye tiis moom tiis la rek, waaw, tiis la, ndax yonent bi doomam ji Ibrahima génnee àdduna aussi, maanaam jooy na ba xët. Donc moom mi nga xam ne mooy gën ji mbindeef, donc ñun ay nit simple, maanaam ci saasa moom amoon nañ réaction, waaye dañu delloo suñu bopp ci Yàlla, wëlbati ko xam ne ah, ñun bu ñu defee lii it, maanaam ñun ñooy mag ci kër gi, war na am loo xam ne waruñu ko réagir. Donc loolu la.
Tey ndax mën nga ñëwaat tuuti ci projet yi nga xamante ni def na ko fii ci wàllu daara wala jumaa yi fi tabax ak yi nga xamante ni mbébét la yu mu amoon te yegg na, yi yeggul, ndax mën nga ci ñëwaat?
Yegg moom amul ci àdduna, ndax Yàlla rek a matal. Képp ku fi mës a jóge ci àdduna am na loo xam ne mbëbën nga ko te sottiwul. Moom nag nit la koo xam ne il était très social. Ñi nga foog ne mooy njabootam ci ak geño dug njabootam. Baye Gueye dafa di nit koo xam ne dama lay jox benn anecdote, man dama foogoon ne day luxus, ndax boo demee bureau institut islamique, comme il était le président des imams et oulémas du Sénégal, day fay courant, day fay ndox, day tabax kër, day dimbale, maanaam ba ci immigration, maanaam noonu la ko Yàlla bindee, maanaam koo xam ne dafa tabe. Fii nii jumaa ji ngay gis nii dañ koy woowee jumaay Moustapha Guèye, amul lum ci deful, waaye da koy bañ, ndax boo waxee mu ne jumaay Yàlla la, waaye nag comme moom lañ ko dàkkanteel te mënatu ci dara rek daf koy noppi, ndax jumaa jumaay Yàlla la, waaye dañ ko koy dàkkanteel, te looloo ko dëj fii ci Caaroy gi. Li ko dëj Caaroy moom mooy sëriñam Cheikh Maolana Baye Niass moo ñëw ba fii ci tali bi, yónni chauffeur bi mu woolu ko, mu ñëw fekk ko, mu ne ko ndong si yow ci loo ne, mu ne ko ah man de maa ngi nii rek, mu ne ko toogal foofu nga xaar ma. Looloo ko fi dëj ba tey, ndax ku ne xam na ne fii ndox mi boo gisee kër gi ndox mi fekk na fi da daan xuus di dugg si. Buñ ko waxee ne ko ah sëñ bi yow am nga yeneen kër de, lu tax ngay xuus di dem? Mu ne fii la ma bàyyi dajoon, looloo ko fi téye. Maanaam quartier bii dafa doon quartier am, juddoowuma fi, waaye bi ma fii ñëw 2 at laa am, donc ci lañ fi toxu si boobu ba léegi ñi ngi fi. Mu doon ba nga xam ne am na loo xam ne métti nañu sax, moom mooy lu tax duñ ko Rob fii nii, ndax fii la ñëpp xam. Ñi nga gis ñii ñëpp ñu nekk ci entourage bi, moom moo tax ñu toxu fi. Ñoom, moom mii moo tax ñu toxu fi. Donc maanaam Dañ jàpp yóbbu ko fi nga xam ne ki ko seexal moom mooy Baye Jatara, dëkk bu ñuy wax Seedo dans le département de Matam, nga xam ne mooy seen sëriñ.
Jàpp yóbbu ko denc.
Moom lañ ko dénkoon, ndax Baye moom moo yabaloon Baye Jatara foofu, ne ko demal nga woote ji foofu. Bi mu génnee àdduna, mu jël aussi ñëpp teg ko ci loxoom, moom mu nekk mu xaddamu Baye Jatara. Donc foofu lañ koy yóbbu, te moom mooy village am bi nga xam ne moo ngi juddoo foofu Médina. Loolu la village bi tudd Ngéyeen Médina, foofu ci Thiarène. Ce sont les, dafa am les villages wolof di Fuuta, moom lañ leen di wooyee parce que ay wolof la ñu jóge dans le Jolof. Donc foofu lañ koy yóbbu au Fouta, dans le département de Matam.
Sa kàddu bu mujj ci li nga xamante ni mooy naqar bi ci boppam.
Waaw, kàddu gu mujj moom mooy da toujours rek muñ, muñ, nangu ndogalu Yàlla, xam ne àdduna lu gàtt la, ndax boo amee dem, boo ñàkkee dem, boo bërilee dem, lu mu ci mën a doon rek, nañ xam ne àdduna lu éphémère la. Di ñaan Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana, ndax moom mooy ñaan gi nga xam ne moom rek la wax ne moom la ñuy ñaanal ab jullit bu génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xëre ko àjjana. Loolu rek lañ koy ñaanal, amul leneen luñ ciy teg, ndax waaye am nañu xel mu dal ci moom, ndax yéen ñëpp bu ngeen di ñëw, li ngeen di njëkk a wax moom mooy un érudit de l'islam. Ñëpp ci loolu lañ ko xam. Baye Gueye kenn xamu ko ci leneen. Moo tax nañ ko ñaanal foofu mu ne, Yàlla na ko gënal fii. Waaw, loolu daal laa
Lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ni mooy corps bi, fan la toll ak kañ lañu jàpp ne dañ ko war a mën a jëfandikoo?
Waaw, pour wax ci loolu, damay wax ne Baye Gueye, c'était le président des imams, te Yàlla defoon na nommé woon nañ ko ci HCCT bu mujj bi. Donc c'est un membre du gouvernement comme conseiller. Il a travaillé avec le président Senghor, liggéey na ak Abdoulaye Wade, liggéey na ak Abdou Diouf, parce qu'il était commissaire général pèlerinage ci jamonoy daan yóbbu nit ñi wàkk. Te def na ci benn kii bo jéego bu rëy, jëlee fa bor def ko, te da koy toog di ko wax, mu doon quelque chose fierté ci ñun ne dañ daan am bor bu ñu demee màkk, l'État du Sénégal dem naa ba indi bénéfice ñibbisi. Donc bi mu liggéeyee ak Macky aussi, parce que jaar na ak Macky fu bëri, waaye bi ko Macky yëkkee, dafa def geste boo xam ne neex nañu, parce que dafa tweeté na ko, ñu gis ko, lire ko. Bien vrai que rencontré wuñ ko, xamuñu ko nag, rencontré wuñ ko, mais yabal na le consulat et l'ambassadeur bi nekk en France, mu ne jël na en charge le corps te ñoo koy indi fii ba ci réew mi. Mu doon loo xam ne aussi ku la jàppale ci lu mu mën a ne, lu mu mën a de rek, da nga ko ciy gërëm. Waaw, donc ñoo ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, di ko ci sant, di ci kontaan. Léegi nag, comme papier administratif la, donc du loo xam ne jox nañ ko consulat bi li ñu laaj, ñoom ñi ngi wax ak hôpital bi. Donc bu subaa incha Allah peut-être dinañ mën a am vol ba wax ñu ban vol la, mais daal bis bi ñu ko waxee rek, comme ni ko presse bi yëgee, incha Allah dinañ ko wax ba nga xam ne dinañ xam kañ la. Fii nag ma wax ko loo xam ne moom la ma doon doxal rek la ñuy doxal. Amul 3 fan, amul 8 fan, amul 40 guddee, moom xamu ko, doxewu ko, te lim fi bàyyi woon moom la ñuy continuer, parce que dafa daan wax mu naan dëj nit ki du am naqar nga ñëw di ko yokkal ay dépenses. Ku ñëw toog ñu yàkkal la nga lekk naan. Moom da daan wax ne kii ñi ngi am naqar, waaye lan ngeen di def lu dul yokkal leen ay dépenses? Moom da ko daan bañ. Donc dañ ko fiy bañ, maanaam ku ñëw boo jaalee da nga dañu lay yeewi nga dem, tax yeewi ne ñi ngeen gis ñi ñëpp yeewi nañ leen ba pare. Wax nañ ko, dañ fi toog rek pour loolu, ndax moom loolu la bëggoon. Dafay wax mu ne dëj du saf, dëj dafay soof, ndax naqar la, naqar mënta saf, mënta neex. Donc moom noonu la ko daan waxee, donc noonu lañ koy defee. Du doon loo xam ne dina neex bañ naan dëjëm ba na mu neexee, duñ doo ko fi dégg. Bu soobee Yàlla, noonu la ko bëggee woon. Diine li mu wax rek, l'islam lim ci wax rek, noonu lañ koy toppee. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.